Doon laaj tamit, bëgg naa vraiment li ñu war a waxtaanee bari na ci lu tënku rek. Troisième vague ñu ngi koy faral di wax ci dëkk bi, mu ngi def vraiment lu doy waar ci dëkk bi, te ñu bare bari ci askan wi quand même gëmuñu ko wala amuñu choix te gëm ni feebar bu existe la. Ba jamono ji jaaxal nañu bare bari ci gouvernement beeg waa ministère de la santé ak yooyu. Ban jàngat nga am ci troisième vague ak doxalinam ak évolution bi nga xam ne aussi mu ngi koy def ci askan wi, di jur ay polémique lu bare bari tamit?
Waaw, troisième vague bi moom, saa waay, comme deuxième vague ak première vague ak leneen ak leneen, fi saa Yàlla rek a fi ne. Xam lu ma la wax, ku su nekk na jël sa matuwaay. Ñun saawaay bu ñuy am message bu ñuy lancé, ñun ni ñu koy dundee noonu nañ koy yéenee suñu morom yëpp. Xam nga ne ku si nekk jël sa matuwaay si noo xamante ne nii maanaam ngay set di sell. Xam nga noonu la demee di ji maanaam feer bi lépp lu muy bañ rek ngay sóoraale di xalaat. Waaw, di sóor maanaam yow sa santé, di sóor tamit say en santé maanaam ñi ngay nekkal. Bu ko Sénégalais yëpp defee noonu, saawaay, ah, xëy na xeex bi dina yomb. Léegi nag autorités yi ñu dénk suñu réew, ñoom tamit saawaay, ah, xam nañ seen bopp quoi, jarul sax ñu leen di wax seen bopp. Xam nga nañu respecté Sénégalais yi, xam ni dañ leen dénk te ñu bañ ñu tëj tamit.
Appuyer la ci question bi nga gën ma mën a dégg. Bu ñu demee ba nga xam ne aussi askan wi mënuñ ko gëm, parce que ñu bari dañ gis ni kii di président Macky Sall dafa def tournée économique am ba pare dem ba nga xamee ni certainement intérêt la pour moom rek moo tax mu indiwaat ko. En vérité ñu bari ci askan wi gëmuñu ko parce que dañ gis ni politique la. Le fait que ñu toll foofu quand même ci gouvernement bi aussi, yan kàddu nga ciy yëkkati?
Waaw, loolu moom Sénégal moom saawaay lu mooy géej gi am na ndox. Xam nga gouvernement bu boo xamante ni saawaay lépp lu mu la munti wax suba ba jant soo, ah, askan wi duñ si gëm dara. Foofu nañ toll quoi, xam nga. Waaw, gouvernement boo xam ne état boo xam ni sénégalais yi respecté wuñ leen, nawloo wuñ leen, tiitaroo wuñ leen, parce que duñ leen wax dëgg, parce que dañuy tricher ak ñoom saawaay. Te Yàlla tax war nañ fas jom te góorgóorlu lee. Voilà, war nañ fas jom, ma ni la sum waay, xam nga, te góorgóorlu quoi. Waaw, bàyyi di fooyee seen xel comme ni nga ko waxee rek ne askan bi gëmuñu ko. Waaw, lii raam nag si ñag bi la jëm. Comme instant bii nii gars yi nee nañ troisième vague, nee nañ hôpitaux yi fees nañ, moor yi ñu ngi bëri ak yëpp. Ah, nañ dem ba si kanam. Fi mu toll nii kenn tëjaguñu, ñun ku ñu tëj nañuy bañ. Ku ñu tëj nañuy bañ quoi.
Kon gëm nga ni confinement wala lii?
Déggoo lu ma la wax.
Mënul exister.
Xaw ma troisième vague, xaw ma deuxième, xaw ma quatrième, xaw ma sixième, ñun ku ñu tëj nañu naa nañuy bañ. Dëkk bi xoola metti na metti boo xam ni ñun sénégalais yi sonn nañ façon sonn boo xamante ne nii, xam nga. Bu la neexee ok, campagne nga say campagne, yóbbu nga say nit, yooyu noonu yëpp, I don't give a damn about it. Ñun saa yi suñu yoon new si, mais ñun daal bu ñu tëj quoi, xam lu ma la wax, yërmande bu ñu tëj te ñu wàññil suñu dund bi, wàññil ñu location bi, xam nga, di jiital intérêt askanu Sénégal. Sénégalais yi bàyyi dañ sonn te Yàlla rek a tax. Xam nga ñun loolu moo ñu amal njëriñ. Mais ay troisième vague yooyu ñun saa yi nekkul sax suñuy moyen quoi. Xam lu ma la wax, ñun daal bu ñu tëj quoi, noonu la demee. Di wax tamit comme ni ma ko tàmbalee rek, na ku nekk jël sa matuwaay, xam nga, ngay maanaam set di sell ak yooyu noonu yëpp di moytu. Waaw, ku si nekk nag saa waay sénégalais bu si munti doon mbindeef bu nekk, sa dee la Yàlla ñëkk bind sax sa juddu du dëgg. Noonu la demee.
Alors on a l'impression que da nga am ak Ki nga xam ne mooy Tunkara bu 2STV, sa sortie bi mujj ak moom, gis nañu vraiment nga confronté ko quand même, mu nekk débat boo xam ni bu xawoon a chute la.
Ñaan Yàlla mu yéex.
Dafa am loo ko jàppal, dafa am loo gis ni dafa jaadu mu xam ko, sa communication moo ko laajoon. Lu waral nga confronté ki nga xam ni mooy Tunkara 2STV, sa dernière sortie ak moom?
Waaw, Tunkara en tant que làmmiñu askan wi rek, askan wi moom man la sum waay lépp lu muy but buddi ci suuf ñun dañ koy wax ci kaw ñëpp dégg. Xam nga, waaw, moom nekk na koo xamante ni déjà amatul benn crédibilité suñuy bët. Askan wi weddi na ko bu yàgg. Xam lu ma la wax? Waaw, ba pare nag ñu bokk émission, mu may jéem a gaamal la sum waay, di ma jéem a tuuteel wala di ma jéem a comme affaire yooyu noonu rek, muy jéem a muy def gars yi di jéem a jaay xam-xam. Fii borom xam-xam dëgg da ngay wàccee sa bopp, Yàlla yëkkati la. Du dëgg? Noonu la demee. Ñaareel ku am xam-xam dëgg saa waay bu toogee day jàngale, mais pas nga toog ak doomu aadama di ko jéem a minimiser wala dara.
Yow da ngay gis
dëgg bi rek nañuy dund te Yàlla rek a tax. Ñun ba si li nga ko wax noonu mu gis si boppam, askan wi gis si boppam, dafa nekk rek loo xamante ni dëgg la, te dëgg moo neex Yàlla. Noonu la demee. Te moom lépp lu muy wax nit yi bàyyi si xel, parce que li muy wax du dëgg te amul benn sens. Ay album la mooy album fi ñaata artistes ñoo fi nekk ñu ràññee leen. Ku si mel ni Canabasse daa am album.
Ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Ñun ñuy yàgg xeexal Sénégal, def ay sound yu baax yoo xam ni fii ak 10 ans si kanam, même suñuy sët sax bi nga ko dégloo saa ay sound yi day nekk actualité. Wala mu toog di ñu jéem a tuutal, di ñu jéem a gaamal la sum waay. Xam nga loolu noonu yëpp sax, ok, xëy na c'est personnel, mais Tunkara, làmmiñu askan wi moo doon wax ak moom, parce que ñun luy wax si ñun du ñun. Noonu la demee. Tunkara warkat la, c'est un traître, waaw.
Le fait que mu dem di nekk conseiller, ndax mënul la am statut?
Dafa war askanu Sénégal.
Ba pare tamit nekk koo xam ne day xelal njiitu réew mi aussi. Comme ni mu amee ci yeneen réew yu développé.
Moom war askanu Sénégal, maanaam signaler droite jàddu gauche. Dafa signaler droite di maanaam wax ko day defar Sénégal, ñëw teg parti politique am, naan nañ ko def député. Fa la tàmbalee, du dëgg? Waaw, boo leen fàttalikoo bu baax. Te communication am da doon wax ay nañ fi jëlee politiciens yi.
Am na ambition politique.
Non, moom communication moo tooñ boppam. Xëy na moom moo doon communiquer naan ni nga fi war a jëlee politiciens yi, di wax di dal si Macky Sall, du dëgg? Waaw, te bu demee léegi ba nekk conseiller Macky Sall, changer discours. Di wax que ni ku fi wax troisième mandat nga dàq ko. Di wax que ni ay politiciens yi xaw ma dañuy def ay combat xaw ma mortel, xaw ma lan ak lan, xam nga. Kon kooku noonu tey si tey warkat la. Li mu daan wax démb gëmu si dara. Waaw, dafa signalé droite jàddu gauche, xam nga. Loolu kese tax askan wi weddi ko gaayamal la sum waay. Te askan wi weddi ko moo tax gaayamal la sum waay bi ko làmmiñu askan wi waxee dëgg, askan wi gis si seen bopp, kontaan si, parce que xam nañ ni kii traître la te daf leen war. Loolu kese la.
Merci beaucoup Issa Fall borom Géejawaay, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax, la grand leader Issa Fall ak leader yi ñuy bàyyi xel yëpp, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di rafetlu vraiment appréciation bi ak li ngeen ñu bàyyi xel. La chaîne des leaders, yéen lañ fi nekk, lépp loo xam ne rek seen yóbbante la dina yokk incha Allah. Benn mbokk dafay laajte, nee na dafa gis ni yéen activistes yi ñu ci bare bari ci yéen dafa am benn taxawaay boo xam ne da ngeen ko am te leerul. Joxe na exemple, nee na ku mel ni Y'en a marre bi ñuy xeex affaire góor jigéen ñi, nitu dëgg ak ñoom ki nga xam ne mooy Abdou Karim Xrum Xaax affiché wu nañu, mais toujours ñenn ci activistes yi. Mu joxe exemple ku mel ni yow ak ki nga xam ne ni mooy Y'en a marre. Nee na vraiment seen combat des na leer quand même, jaadu na lu bare bari ci askan wi xam ko ci yéen. Yan propos yooyu, yan kàddu nga ciy yëkkati?
Kon kooku daf ñu xamul. Kooku laajte loolu daf ñu xamul, na dem gëstu bu baax te xool yi. Sama page Facebook rek par exemple, Khalifa rappeur, boo fa duggee di nga gis dernière marche ànd sàmm jikko yi bi amoon obélisque. Ñun dañoo génnee ñaari drapeau LGBT taal ko. Est-ce que yaa ngi dégg, public? Te incha Allah dinañ continuer di ko taalaat.
Alors le fait que Y'en a marre affiché wul ci yu demee noonu nag?
Y'en a marre ñoom la. Woon demee ngeen laaj leen ko ñoom. Mais gis nañ kenn si Y'en a marre ku doon taxaw naan ay puus puub xaw ma lan ak lan. Waaw. Après mooy loolu.
C'est vrai que vraiment grand Khalifa, sama waay nga, mais dinaa la tooñ quand même. Heure bu la rédaction Senbuzz dalalee bëgg am idée franchement ci sa position ak ñi nga xam ne mooy Y'en a marre, dafay nekk question boo xam ni da nga koy daw. Ban problème nga am ak Y'en a marre? Da nga gëmul seen politique?
Man aw ma problème.
Alors mais ñeme
ak benn Sénégalais. Xam man problème laa am ak injustice ak maanaam ay tricherie wala ay yooyu. Man problème yooyu, man ñooñu kese laa amal problème. Est-ce que ay dégg? Lu leer day leer si kanamu Sénégalais, leer si bëtu nit yëpp, ñëpp gis mu leer, ñun suñuy bët ñu apprécier ànd si. Est-ce que ni mais loo xam ne ay but buti nii la wala ay injustice wala dara, duñ si mës a ànd. Est-ce que ay dégg? Noonu la demee. Ñun saawaay combat yi ñu nekk, ah képp ku ñu bokkal combat, activistes yi bàyyi ku lim juum, bëri na ay activistes yoo xamante ni sawaay respect, billaay wallaay wa talaay. Ba si Y'en a marre boobu sax am na ay activistes yu fa nekk yoo xamante ni ñun jox nañ leen cër te dañ leen di respecté.
Mais du ñëpp quoi.
Nice.
Du ñëpp quoi. Y'en a marre am na certainement lu bare bari.
Waaye du ñëpp, déggoo lu ma la wax, man du ma tricher, du ma naafeq. Munoo ñëw gaa man la sum waay di tëbaka dal naan ay post pop ay yen yen di tëbaka dal dafa xaraam ay yéeni ah. Benn 5 ans après wala 10 ans après gaan ñuy xeex puus puub yi, kenn gisu la ah, wala xëy na waxoo si wala dara, yow nga ne da nga lay respecté. Kon xanaa ñun ñu nekk ay naafeq ñun wala boog loolu kese la. Di wax ni saa waay xoola fii constance, rigueur ak dëggu, ñun loolu moo ñu jaaxal. Te kooku nañuy respecté ku am constance, koo xam ni saa waay même bu defee benn 5 ans si activisme yi wala 10 ans, kàddoo musul changé. Ñun kooku nañuy for real respect, xam lu ma la wax. Mais pas koo xam ni day ñëw xeex benn affaire, ñu gis la si rukku gaamal la sum waay jox la maani, nga bàyyi xeex loolu naan da ngay xeex leneen. Loolu that's the bullshit, yëfu naafeq la, yëfu dëmm la sax, parce que xaalis boobu ngay encaissé saa waay di ko coob, yaa ngi naan deretu Sénégalais yi.
Noonu la demee quoi. Te ñu koy def ñëpp, xoola, ay dëmm nañ. Moo xoola, mooy li ma la wax. Saa waay, ñun ragaluñ de. Noonu la demee. Ak képp koo munti doon, saa waay, xoola, sañ nañ la indexé. Wax ak yow dëgg bi te Yàlla rek a tax. Te lépp lu ñuy wax nag, saa waay, dañ koy def si kàddu ko ni ah. Pour yow après nga waxtaan ak sa ñegenaay, xam ni dëgg nañ la wax, nga am jom tuub teguwaat si raay, du dëgg? Waaw, mais soxorewuñu kenn, iñaanewuñu kenn.
Alors Mais am na loo xam ni d'accord ci li nga xam ne mooy doxalinu Y'en a marre.
Noonu la demee.
Alors keneen koo xam ne vraiment xam naa mooy nekk avant dernière question, koo xam ne sa waay la woon, jot nga ko tutoyer, ngeen bokkoon di def ay activité aussi, mu yëkkati woon ay kaddu yoo xam ni bokk nga ci ñi yëkkati seen kaddu, xam leen ni daal ay kaddu la yoo xam ne ay kaddu yu caaxaan ak fooy sénégalais nga ko jàppee, muy ki nga xamee ni mooy borom xar géej gi Kounkandé. Lu tax mënoo gëm ni mën na ko? Lu tax mënoo gëm ni aussi xëy na par rapport ba muy nekk ki nga xamee ni gardien?
Am xëy na yéen la jaaxal, mais ñun jaaxaluñu. Am naa leen ni la mës a men, te ñun ku ñu xam-xam ni saawaay, ñun lépp lu ñuy wax, boo ñu tegaloon kaaminu alxuraan, ñu teg suñu loxo waat barki alxuraanu karim. Ñun rus nañ sax fen asama publiquement nii si kanamu caméra yi tax image yi mën a dem fu ne si àdduna bi. Loolu rus nañ ko, du ñu fen te duñ tuumaal doomu aadama. Est-ce que yaa ngi dégg? Am fenkat la, loolu c'est naturel si moom. Moom feebaru fen la am, dafa mës a mën fen. Dem leen ngeen lijjanti ay mboqu am, ngeen laaj leen wala ngeen laaj ay xaritam yu yàgg yi. Am nii la mës a mën, dafa mës a mën a fen, mës a am audace su ñëw créer benn affaire, ñëw léegi wax benn affaire. Xam nga moom daal day jég saa yi daal, moom daal comme comédien quoi.
Bu guddee nga doxantu ñëw këram mu fajal la sa soxla.
Kan si?
Moom am.
Day fen. Day fen am, day fen am, xamante nañ bu baax. Déggoo lu ma la wax?
Moom weddiwul loolu, mais nee na dafay dem, nee na dafay wax nii, mais après
Déggoo lu ma la wax? Kooku sama boy la woon. Moom si boppam bi muy dugg si affaire de sëriñ yi ba boobu ñu ngi doon déggante. Man dëgg la laay dund te Yàlla tax. Loolu la wax, ban aajo la ma fayal, ban soxla la ma fayal? Yow am man, yow saa waay, am sama essence sax, sama essence laa lay wax nii, man bi may dawee man par jour rek am mënu ma ko gérer. Asamaan muy génn di fen, ban aajo, ban soxla? Xëy na dëgg la ni gaa bi mu nekkee sëriñ am na yu ñu jot a seq yoo xamante ni maanaam intérêt la, man tamit sama intérêt la, ñu joob ku nekk fayeeku mu jeex. Est-ce que yaa ngi dégg? Te loolu saa waay du sàcc te du truand te du mafia, noonu la demee. Mais daa fekk ni rek saa waay ku wàcc yoon bi moom, saa waay yar bi dal sa kaw ak koo munti doon. Xamala la am li ko dugal si problème yi yëpp, xamala la mooy que ni dafa xëy di tutoyer diine gi. Waaw, foog ni gaamal la sum waay maqaama yoon ci Yàlla Moussa ah moom la yor quoi. Parce que xam nga li mu wax noonu naan day xar géej gi, loolu noonu saawaay képp kuy ulama wala ngay nitu diine wala ngay jullit, saawaay boo nga nekk porteur de voix, boo si waxulee naa fekk nga du dëgg, parce que kooku suñu diine lay foowee, du dëgg? Naan day xar géej gi, munoon na fen ay fenam, yàgg na fen ay fen, ñun lijjanti yu ngo, du dëgg? Loolu la quoi. Mais daa ñëw saawaay ñëw indexé diine gi di jéem a jaay affaire, te ñun xam nañ ko bu baax. Balaa may dee mu naan ay maarifa. Yow ki la xelil si kaasu maarifa yi nga naan da nga toog si saalam di fa def ay affaire de rewande, mu dàq la ne la génnal sama saal, muy sang bi Mawlana Bacha Maam Rinsa Diop. Xëy na sax fa la alko nii gaa man la sum waay te gisagul dara am. Léegi da ngay fen di ma tuumaal. Léegi fenoon nga naan xaw ma ay ka xamoo ma que Michel nga musa àndal si garde corps. Yaay jaam, yaa ñàkk ngor. Pourtant des daas Ablaye Ndour bi ngay wax di ko tiitaroo, man maa la ñëkk yóbbu si moom, présenté la ko. Barki Baye Niass, ah lu ma yàgg sonn si yow munoo ko wàññi. Man lépp lu ma la defal, xaaj-xaajaat bi defaloo ma ko. Ngay génn di fen naan xaw ma. Léegi yaa ngi fenaat naan xaw ma bu guddee damay ñëw nga fa. Yaa mën a fen, billaay yaa mën a fen. Yàlla nañu gën a àtte sax. Yow gisagoo dara, lii yëpp sa alku la.
Merci beaucoup.
Ñun dëgg na ñuy dund di ko wax nga naan ay xaw ma xar géej, xaw ma xaral géej gi am xaral géej gi. Ñun waa Medina, Fass, Colobane, Gueule Tapée ba si Soumbédioune, ñoom Ibulaay, Baye Fall, gaa yëpp wax nañ ak ñoom. Boo bëggee ñu teeru la, reyal la ay jën, ay fruits de mer, lépp boo bëggee ñu defal la ko, nga xar géej gi def ko 7 mètre comme ni nga ko waxee. Gis nga boo ko xarulee nax dinañ xar sa gat.
Lu leer nañ nag lay wax nii, du da ngay jàng fen, yow mën a koo fen sax, noonu la demee.
Lamiñu askan wi, de son vrai nom Khalifa, moom la rédaction ba seen bés di am ak jotaay. Fi may jeexalee, Ndiaga Mbaye borom gin gi neew. Ndiaga, merci beaucoup, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci suivre bi ak bàyyi xel bi ñuy bàyyi xel sur la chaîne des leaders. Nee na da ngay mën a combat bu am solo, combat boo xam ne gis na ci boppam, mu ngi lay ñaanal bu baax a baax. Mais pourquoi pas nga dem lëngoo ak ku mel ni Khalifa, ki nga xam ne mooy Abdou Karim Xrum Xaax, ngir sa lutte gën a mën a avancer, nga ànd ak waa Nitu Dëgg, nee na pour combat bi gën a yomb ci yow. Xam naa foofu la ñuy jeexalee aussi, Khalifa.
Waaw, Karim Xrum Xaax moom vraiment ku may nawloo la, te ku ma respecté la, ku ma jox cër la. Fan yee passé sax woo naa ko. Waaw, woo naa ko en tant que doom Medina, amoon benn affaire bu ndaw bi ñu doon gérer ñun doom Medina yi, du dëgg. Alors donte ni moom gaa yenn saa yi ñu xaw a am ay vision yu wuutewoo, xam nga, teewul ni maanaam combat bi muy mëne ñu ngi koy rafetlu te ñoo ko bokku, muy combat wu saawaay pour intérêt Sénégal ak intérêt diine gi, xam nga. Te vraiment tamit bi ma ko woowee tamit waxtaan nañ ak lépp, te xamal naa ko ni combat ñun saawaay fi nga ko yëgee, ñun saawaay xoola ñu ngi sa ginnaaw, noonu la demee quoi, te incha Allah noonu lay demee. Moo tax loolu bu mu berte sax askan bi, noonu la demee incha Allah. Moom xam nga àndandoo ak Karim Xrum Xax xeex, loolu lañ si gis suñu bopp te dinañu neex. Est-ce que yaa ngi dégg? Waaw, di wax ni nag tamit Sénégal ñun ñëpp benn nañ quoi, soxorewuñu kenn, iñaanewuñu kenn. Daa fekk ni léegi saawaay saay-saay yi ak ñu bon yi ak ñu jubadi yi ñëw teg seen bakkan temm pour yàq Sénégal. Ñun tamit ñu ñëw teg suñu bakkan temm pour Sénégal baax, Sénégal jëm kanam, Sénégal defaru, parce que Sénégal fii la Bañes tëdd. Waaw, Alaaji Malick, Serigne Touba, Alaaji Fallou, Cheikh Alaaji Abdoulaye Sy Dabakh, Maam Limaamu Laay, Foutiyou Tall, et cetera, et cetera, et cetera. Xam nga lu ma la wax? Te ñun xeex bi ñuy xeex, gars yi mën na luñ ñu ñaar dërëm. Papa Ndiaye mën na luñ ñu ko. Suñ mënaloon seen bopp dara, xëy na amaana dinañ baax. Lu dëgg, mais ñàkk mënal dara seen bopp moo tax ñu yées doon ay saay-saay. Ñun Yàlla moo ñuy làq fu yàq yeggul, di ñu sàmm, di ñu aar si barke góor Yàlla yëpp yi ma la limal. Xalif généraux yi ñu ñuy ñaanal, di ñu bàyyi xel ak lépp. Xam nga ay kilifa diine yu bëri tamit ñu ñuy bàyyi xel, di ñuy ñaanal, ak ay sëriñ yu bëri. Nit yu baax yi tamit ñu ngi ñuy suivre, di ñu encourager, di ñu dooleel. Sant Yàlla, alhamdulilah, macha Allah, le combat continue. Di wax ni lépp ndax loo xamante ni ñaaw na fi, ñu ngi siy jégalu. Xëy na suñu dëng-dëng la, mais dañu bëgg rek lépp jub, lépp jaar yoon, lépp normal. Waaw, noonu la demee.
Mbégte la woon, de son vrai nom Khalifa alias Lamine Askan Wi, moom lañ doon am ak jotaay sur la chaîne des leaders. Di leen jóg dig daje très prochainement sur la chaîne des leaders. Jërë ngeen jëf.
Turam wër na àddina ndax ay jaloorem. Góor kàttan lay doon, baax lool ci góor gu tële ba góor gu gaaw a àgg. Résultat bi di joni joni. Bi mu ñëwee si mim réew ba léegi, kër yëpp a neex. Ngir nga am ko lu yomb la, contactel gaaw si numéro téléphone bii di 77 734 26 67.